Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina Muhammadin ibnu Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki lislaam yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Ngeen ànd ak Sëriñ Xaadim Njaay Basmala Mbuur ak seen émission Laay Biire. Tey ñu ànd ak yéen ci li ñuy wax aljununu, mooy xel mu naqari. Mbokk mi, bu fekkee ne dangaa nekk ak sa doom wala sa lu mu doon ci yow, xel ma commencé jaxasoo, muy waxtu di doxtu di deftu, nga xam ne day soxla wéetaay, mel na lu génn ci doomu aadama yi, nga xam ne xel kii jaxasoo na te ragal nga mu dem génn société bi, danga koy kar defal ko lii ma la bëgg a wax. Alxuraanul hakim la, alxuraanul karim la, mooy wax Yàlla, ànd ak ñetti reen yoo xam ne reen bu ci nekk, benn bu ci nekk rek mën na faj loolu. Lan ngay bind? Suratul jinni ngay bind, waaye soo paree danga ciy bind beneen, mu def ko téere, takk ko. Nga bind suratul jinni, aaya boo bind xul uhiya ilayya innahu istama'a nafarun minal jinni ngay bind ba mu jeex. Aaya boo bind nga bind wa in yàkko dal seen kafaroo ba mu jeex. Suratul jinni, aaya boo bind, bind wa in yàkko ba mu jeex. Su ko defee nag, mbokk mi, nga def ko saafara, mu di ko naan, insha allahu rabbi. Mu di loolu mooy saafara bi muy naan. Nga bindaal beneen benn yàkkaadoo bu jaxasoo suur bu jaxasoo bu beneen suuratul jinne bi jaxasoo bu yàkkaadoo, nga boole ko kawar gaynde, def ko téere, mu takk ko ci ndiggam. Allahu akbar. Boobu daf day wér, insha allahu rabbi. Waaye nag nga di ko ñaanal, noo koy ñaanale? Lu yées weer, parce que lii ma la wax nii dafay faj dof, da koy dellusi, day dellusi xelum bëgg a jaxasoo. Lu yées weer rek, bis bi Yàlla sàkk nga jàng ayatul kursi 80 yoon, 80 fois, lii laa fi 80 fois, falaxi 80 fois, naase 80 fois, nga ñaanal ko Yàlla mu dellusil ko xel mi. Léegi nga gis ko mu bokkaat ci société bi ci kàttanu suñu Boroom tabaraka wa taala. Waaye mbokk mi, ba léegi fi jamono toll, tooñ bari na lool, ëpp ni ëpp sa morom doole tooñ ko bari na lool. Barki démb am na ko may laaj ne dafa bëgg fayu. Mu ne ko fayu baaxul, waaye danaa la jox loo xam ne bu la as gor tuumaalee ci kanami gor ñépp te amoo benn pexe, delul ci Yàlla, parce que mooy solution bi. Yàlla mooy solution bi. Mbokk mi, xam nga nooy def? Am na saar bu ñuy wax wal xasri inal insaana la fi xusri, amul keef illa lasina amanu salahaati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri. Fa ngay dellu julli ñaari rakk. Mbokk mi, bu la nit tooñee ba tooñ nga fës loolu, ëpp la doole te mu la nëm këriis, te nga bëgg Yàlla leeral ko, moo xam mu jiiñ la xaalis, moo xam mu jiiñ la njaaru, moo xam mu jiiñ la ndëmm, moo xam lu mu la mën a jiiñ, nga bëgg Yàlla àtte leen yéen ñaar laa wax, nga bëgg Yàlla àtte leen ci bu gaaw, julli ñaari rakka, def wala xasri, wala xasri kese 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 1111. 1111 nag mooy kaafi mux ni, waaye nag mooy laata xaf, laata xaf, bul ragal dara. Nga def wal xasri kese 1111, nga def innal insaana la fi xusri 1111, illa lasina amanu wa amilu salaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri 1111. Nga ñaan Yàlla àttee ma ak jëmm ji ma tuumaal. Billaahi la si laa ilaaha illa huwa, diir bu gàtta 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 gàtt Yàlla àtte leen. Wala asim, diir bu gàtta gàtt Yàlla àtte leen. Mbokk mi, kon émission bu am solo ngoogu, gis nga yéen fi joxe rek, bu ci nekk yéeme na lool. Su ko defee ñu bàyyi xel ne ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax, tey sant, ñaan sana sunu Borom saxal ci sunu xol yi ngëm Yàlla, mooy tawxiid ak ragal ko, tey fas yéene sunu dund gépp ñu jox ko Yàlla.
Man de loolu la préféré. Mbokk mi, Yàlla rekk a fi nekk. Wallahi laasim, wax naa fi la maintes fois ne koo jox sa ñaari loxo, Yàlla la koy jébbal. Gën a jege nag am na, kon nañuy góorgóorlu ba gën a jege. Xam nga nu ñuy def pour gën a jege? Sax ci di ko jaamu te moytu di ko moy. Su ko defee bu yàggee ñu jege ko. Mbokk mi, doomu aadama dafay dem ci digganteem ak Yàlla ba lu nekk ci xel mi Yàlla def ko. Moo tax yenn saa yi nit di la ñaanloo, wax la dara avant mu lay yónnee addee naan la defal na nangam sax, mujj ma ne loolu sotti na, mu jàpp ne ndeysaan xañ na leneen la, fekk déedéet. Am na ko xam ne wallaahi la asim, sa aajo bu duggee ci noppam Yàlla saafara ko. Parce que lan moo ko waral mooy dafa jege te Yàlla nag kenn gënu ci yeey kenn. Bu caaxaan jeexee, kenn gënu ci yeey kenn. Nañuy góorgóorlu ci jaamu ko tey dimbali suñu bopp ci li ñuy lekk mu tane, doonte mënta lew 100%, mais na tane, na tane. Jaam bi mënul lekk lu dul wërsëgam. Di wax dëgg, ndax wax dëgg mënul tee nga lekk sa wërsëg. Mbokk mi, barki démb rek am na benn naar ba xam ne moom ma wooye ba Algérie la ma wooyee, foog naa, wala Algérie, parce que réew naar la, Algérie la. Ndax moom wax ne ma ci réew naar laa la wooyee. Gis naa numéro bi nag, te it diggul olof, arab lay làkk ak man. Man nag samay arab, arab yi Sénégal la, waaye nag sant naa ci Yàlla ndax mën naa wax ak moom ci la ma bëgg. Waaye ma delluwaat santaat Yàlla bu baax a baax ci lan sama réew mi ma dëkk. Ndekete réew mu réew la moo xam ne am na ñu ñuy bàyyi xel bu noppi, am na ñu soxla, te moo ne der bu xonq la de. Bi ma wooyee ne ma dama soxla ismu lay laxsam, tur Yàlla bu ñu naan sàngam laa soxla, ndax siifur naa la depuis 200 ñaari at. Allahu akbar! Damaa tàqoog sama sago ci sensé, parce que li tax ma xam ne der bu weex tàll la tànn der bu ñu lu bëgg di ko wax soxlaam lu jëm ci Yàlla. Loolu yombul ku baax, parce que li tax teguñ ñoon fenn bu bëggee dégg dëgg. Ma ne ko xanaa, mu ne ma waaw. Ma ne ko, mu ne ma loo ma koy joxe? Ma ne ko mbokk, ma naa ne ko man mum ma Yàlla ba di ko jaay. Gis nga fi ma jaar ak moom, mum ma Yàlla ba di ko jaay. Yàlla moom kon mun ma ko jaay. Loo ma jox, ma jox la tur Yàlla bi. Dafa daanu keroog, mu ne ma wër naa Sénégal fu bari, fu ma dem ñu laaj ma som boo xam ne yéem na, waaye lii nga wax nii man daf mosuma ko dégg sama nopp. Daal di may yónnee addee ci sensé laa la yoo xam ne mën naa caa dund 3 weer, 3 mois, te man sama dépense ëpp na 2000 par jour. Waxin la rek nag, ëpp na 10 000 par jour. Su ma yoroon 10 000, jëriñu ma dara par jour. Wallahi lancim, la ma yónnee mën naa caa dund 3 mois. Loolu mooy lu lew, parce que man forcé wu ma ko, defuma ko dara. Ma yëkkati alal ju tolloon jox ma ko, ma di ci lekk, di ci lekk ba feeg 3 weer, Yàlla man maa indil keneen ku gën a garaaw ko. Kon sax ci dëgg rek moo wóor, na ngeen góorgóorlu ci dëgg. Waaye nag sant Yàlla bu baax a baax ba dem ba ab nit ku weex tàll, xonq cur laay wax sax, tànn nit ku ñu kukk ne ko jox ma lu ma jëmale ci Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir.